Am.
Aïssatou ubbi.
C'est bon, ñu dem. Ah mbokk ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu. Alors tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Pikine. Fallou Benjamin daal di woote li nga xam ne mooy ab ndogu. Kenn dootu ko présenté, dañ koy bàyyi rek mu nuyu internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan. Fallou, ñu ngi lay ziar, di la ndokkeel ci weeru koor gi.
Maa ngi lay delloo ziar, ah, di leen kontaane bu baax ci seen déplacement, di ko rafetlu bu baax a baax aussi, ah, di leen baalu ak di leen baal, di nuyu ñi seetaan ñëpp, di leen baalu aussi, di leen baal, di ñaan Yàlla boole ñu jégal te def jàmm ju bare bari ci Sénégal ci barke Sëru Ramadan.
Amiin amiin. Naka koor gi?
Alhamdulilah, ñu ngi koy gérer.
Ban jour Ndax am na jour bu metti ci yow?
Waaw, ñun nag moom koor bi ñu nekkee ndaw lañ ko tàmbal suñu bopp, te foog naa aussi xaar ñu tam mu weeru koor. Safar dañuy woor, ah, Kazu Rajab dañuy woor, suñu bés bu ñu juddi bu dellu see dañuy woor, donc.
Mis nga ko.
Waaw, mis nañ ko.
Alors ñu gis chaque at nga woote ko, te saa su nekk rek dañ ciy gis avancement yi nga xamante ni vraiment daf koy am. Ñu bëggoon xam yaa ngi ci ñaata édition, parce que daaw ñëw nañ fi waaye gis nañu ren dafa yokk.
Waaw, macha Allah, bii mooy sixième édition bi, waaye yokk bi tam man ba léegi dama koy man maa koy defee nii rek, mais sax mën na ëpp lii. Saa yu ñëwee bu jàllee samay nit woo ma mer, ñenn ñi wax, ñenn ñi nangam, parce que du ma bëgg di déplacer nit ñi. Koor ku ne xam na ni ku ci nekk da ngay bu dee ñun musiciens ak suñu monde bi ñu nekk ñun, retrouvaille la ak sa famille, ngay yendoog ñoom, di ndogoon ak ñoom, di reerandoo ak ñoom, comprendre nga, parce que jouer ji du am concert, du am dara, du am. Donc gars yi dañuy seen moment de noppalu la. Ñu ci bari damay bëgg di leen noppal, parce que ñun dañ koy def pour ñi nga xam ne néew di doole yi ak ñi nga xam ni dañuy war ba ngoon am problème mu ndogoog yu demee noonu. Mooy tax ñuy tànn bi si mel nii di ko def, xam nga, defar ay xéewal ba mu doy, di ko séddale, di ko bokk ak sunu mbokk jullit yi comme ni ko borom bi diglee. Macha Allah, loolu rek la. Yokk bi tam sama yaay maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, soxna Xadi Njiit. Ñu koy commencé ak ay ginaar, moo nañu di ngeen dem ba mu doon ay nag. Donc ñu koy wax ni moom it ñaanam nangu na, macha Allah, Yàlla na fi yàgg te wér, ñu ànd di ko def ak bépp yaay.
Lu tax sax at nga koy def bis bi nga xam ne ci la Cheikh Ibra daje woon ak borom Touba?
Waaw, li tax ñu taamu 20 fan yi loolu la rek, maanaam bés la boo xam ni murit dëgg da koy yëg. Xam nga, bés la boo xamante ni, ah, ku ne xam na boo déggee léeg-léeg gars yi di wax ba tudd 20 fan ci weeru koor, sa xel day dem ci Maam Lamp Fall ak Xaadimal Mustafa. Donc bés la boo xam ne bés bu rafet la daal, moo tax ñu tàmm ko di ko def, waaw.
D'accord, dañu gis artistes yi presque ñu bari wax ni léegi ndogu da ngeen ko jël def ko phénomène. Mën naa wax que ni acteurs yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy musiciens yi, chaque at dañuy def li nga xam ne moom mooy ndogu. Dem nañu ba ci ñeen ñi nga xamante ni ci application la ñu siiwee muy TikTok di ko def. Lan moo tax seen social ngeen yemale ko rek ci weeru koor?
Waaw, loolu tam da loo xam ne la jàngale la, foog naa pour ñenn ñi nga xam ne dañuy gis artiste rek wala nitu showbiz jàppee ko nitu safara. Comprendre nga, ñun ñëpp ku ci nekk rek bi nga juddoo jàng ba nga war a jàng école, def nga li nga war a def, fonk nga say waajur, déggal nga leen. Waaye nag ku ci nekk bu doon tracé yoonam mu neex, ñun ñëpp ku ci nekk ñii dañuy jege suñu borom nattu leen ñu doon ay musicien, ñii doon lii, ñii doon lii, kii doon tailleur, kii doon lee. Mais lépp a gën foog naa sàcc jëlee fu jàmbur, mbaa fen, mbaa rey nit, mbaa triandé wala dara. Musicien, artiste ak artiste daal ci moom ci moo ko mën a leerale, du la tere doon li nga doon. Mbubu la bu ñuy sol comme ni waa ji di solee costume am dem bureau, bu wàccee sumi ko. Comprendre nga, ñun tam art bi ñuy def suñu liggéey la, bu jotee ñu dem def ko ci fulla nag ni mu gën a naayisee, suñ ci jógee dellu nañ suñu vraie vie. Waaw, noonu la demee.
Waaw, parce que ñu bëri dañ jàpp que ne artistes yi seen jaamu Yàlla dafa def ak yu ni mel.
Waaw, loolu moo tax ni ma gisee gars yi di ko roy comme ni nga ko tuddee phénomène, ñu bari di ko def, j'en suis très très fier. Waaw, léeg-léeg man heure yi may dem sport ay 17 heures laay dem, mais su may dellu si balaa may jot sama kër rek, balaa doo sa oto doo am fu mu jaar, ndax nit ñi dañuy baare tali di joxe ndogu, ñuy joxe café, ñuy joxe tàndarma. Da ngay fier ci réew mi, da ngay fier ci nekk sénégalais. Macha Allah, Yàlla Yàlla gën fi saxal jàmm, Ci waaw, ci réew mi daal.
Macha Allah. Alors duñ fi ñëw ba dem te duñ la ko laaj. Certes que sa relation ak Wally kenn dootu ko naatable. Mais récemment dañoo gis mu def benn sortie inédite boo xamante ne macha Allah, à travers benn clip boo xamante ne alors mu ngi wax doomu aadama buy dund ci ba muy dund nga koy gërëm, mais doo bàyyi ba mu dem. Alors clip boobu, composition bi, ndax yaa ngi ci biir et comment ça a été?
Waaw, ñun moom foog naa Wally lu mu def rek ñu ngi ci biir. Waaw, Wally lu mu def rek ñu ngi ci biir. Waaw, te clip boobu it jàngale la rek. Rôle artiste am la def. Mooy artiste bi bu kontaanee dafa war di bégle di jàngale, bu amee leneen it dafa war di bégle di jàngale. Loolu nattu la, loolu mooy rôle artiste. Foog naa tey ku ne xam na carrière am, ce n'est pas facile ci yoonam boog début mu metti loolu, mu dund ci lu nekk, jaar ci lu nekk, mais lépp muy bës xolam. Waaw, li nga koy gis muy fecc ree, xam nga, ne ci kaw scène bi di joxe à fond, mais kenn du xam au fond lan la wala nangam sangam, comprendre nga? Loolu mooy artiste bi. Loolu moo lay wax ne li ma wax sànq ni la mbuubu bi ngay sol, lu mu am am naqar, non, bu liggéey bi jotee day sol mbuub bi nekk artiste bi, su paree delluwaat ci li mu war a nekk. Ku ne xam na bi yaayam di tawat mi ngi doon jouer, gars yi dañ koy forcer muy jouer, mais boobu da yow miy seetaan doo xam, doo comprendre dara, da koy joxe ni mu ko war a joxee. Lépp lu koy metti wala lu mu mënti doon ca biir la, ca ginnaaw, waaw.
D'accord. Alors chaque at dañ fiy teew, ngay def li nga xamante ne moom mooy cant après ndogu bi nga xam ne da nga koy servir. Mais du ñu gis ki nga xam ne moom mooy le Faramareen Wally Ballago Seck. Sénégalais yi tout le temps dañuy laaj lan moo tax saa su ne booy def sa bis bile du ñu ci gis Wally Ballago Seck, ndax mën nañoo xam lan moo tax ñëwul ci sa bis?
Non, mooy li ma la wax sànq rek. Sànq maa lay wax ni la xam nga tey musicien Raam Daan sax gisoo leen fi. Comprendre nga? Mooy li ma la wax sànq ni la gars yi man maa dañuy kaas lu tax Fall doo woote wala tax boo jàppee bés bi doo ko wax nit ñi. Man leen bés bi du pour yéen, bés bi dañ koy def pour néew di doole yi. Comprendre nga? Maa ngi gis même Awa Banaya, maa ngi gis geste bu toll nii mu def ko, xale bu ndaw mënoon a jël alalam def ci leneen wala mu dem def ko feneen. Comprendre nga? Koor jot mu def lii lu rafet, jël ànd ak ay nitam ak i mbokkam, joxe ndogu, teral waa koñam, teral néew di doole yi, xam nga. Mais da ngay tey bi ma dama gis benn image TikTok ñuy def comme si genre nit ñi ñëwuñoo nangam sangam. Est-ce que waaw, ñoom lu leen wax ne aw dafa woo nit ñi, xam nga, da ngay xëy nga def sa bâche, parce que temps yi dafa sedd, da ngay xëy def sa bâche, teg say xéewal, ñiy romb mbedd mi ñooñu ngay jox ñu ndogu, ak sa waa koñ ak sa waa kër, say xarit, koo ci ku ci yem rek mu ndogu. Mais tey bu doon lu ñuy woote la wala bés bu ñuy préparé di woote pour mu bari nit, xam nga, day demee neneen. Comprendre nga? Il faut tam ñuy encourageante ci lu baax. Xam nga, bu fekkee nit ki bu defee lu négatif nga wax ko ko, boo gisee mu def lu baax da nga koy encouragé, waaw.
Ah, waaye nag sëñ Fallou, Wally war naa mës a mën a jàpp xanaa 20 fan yi, ndax même bu dee woowuloo ko, ku ne xam na ni sëñ Fallou 20 fan ci weeru koor dafay def li nga xamante ni moom mooy cant ak ndogu. Jàpp naa ni Wally Ballago Seck mën na ko mën a jàpp comme man ni ma ko jàppee te bokkuma Faramareen.
Wally déjà fii may wax ak yow nii mu ngi France, nekkul Sénégal. Comprendre nga? Bu dee tam yii passé yëpp dooleem lay yëkkati joxe, mu ngi ci yeneen, parce que mooy li ma la wax tey, bu ma soxloon mu ñëw, man Fallou bu ma soxlaa mu ñëw, day déplacé wu ñëw. Lépp lu may def woo ci Wally soxla ko ci, balaa maa ximmaliku giseen ko mu taxaw. Comprendre nga? Mais lii woowu ma ko ci.
Est-ce que du inauguration yi la gën a sawar ka dem ci cant yi?
Inauguration, waaw, inauguration dañ ko ci woo.
Parce que gis nañu jumeaux yi ba ñuy inauguré dem nañu, ku ci mel ni Omar Cheveux dem na, waaye Awa Banaya def na cantam demul, yow it nga def sa cant demul. Est-ce que du ñu nekkoon Wally Seck ci inauguration yi la gën a sawar?
Yow léegi yow loo bëgg a wax, Wally dañoo yëgul wala? Ah mais déet, loo bëgg a wax? Kon inauguration yi dañ ko cee woo, yaa ngi dégg? Leneen loo ku fa ko gisit dañ ko faa woo. Man Fallou Benjamin maa la wax ne la woowu ma Wally fii tey, Awa tam boo demee woowu ko, noonu la demee rek.
Kat 20 fan ci weeru koor ñëpp xam nañ ne sëñ Fallou dafay cant.
Waaw, mais xam nga tey Yéen daal si Yàlla suñu borom si Yàlla.
jàpp kat. Répondre rek.
Ah, du may répondre, man kay tontu naa la.
Tontu naa la.
D'accord. Alors gis nañu Awa bi muy def cantam, Faramareen yi demuñu. Sénégalais yi posé question: lan moo tax Awa di def cant, gisuñu fa kenn koo xam ne taqe na wala mu laale Faramareen? Ba ci yow mi, ñu bëri dañu jàpp que ni maanaam booloo bi nga xamante ni dafa war ci seen diggante dafa des. Lan ngay tontu ci loolu?
Faramareen, Ramdan, bu ñu boolowul woon du ñu agsi fii ñu agsi. Waaw, am na loo xamante ni ay nit bu ñu boolowul mënuñu ko def. Non, non.
Lu tax du ngeen dem la?
Ñu ngi dem leen di dikkale, waaye bu ñuy demante dan lay woo.
Awa ba ne maa ngi woon fa, waaye gisuma la, gisuma ñeneen ñi nga xamante ni Faramareen lañu bokk.
Veille bi déggante nañ maak Awa, journée bi déggante nañ maak Awa. Du question déplacement ak ñëw taxaw. Tey yaa ngi nii, da nga fi gis Awa. Ñu ngi noonu.
Moo tax ñu bëri ne yéen.
Te démb rek ñu ngi déggante. Non, du question maanaam lii ma waxaat la ko. Du pour suñu dox mbokk, déedéet. Lii dañ koy def pour ku ci nekk sa koñ fa nga féete, secteur ba nga féete, nga teral say nit, say mbokk, say xarit. Yaa ngi dégg, ak képp koo xamante ni dox na ba yam ci bëggoon a ndogu, amul lu mu ndogoo, mu ndogu, mu xéwlu, loolu kese la.
Mais bu ngeen demoon tey, da ngeen koy encourager quand même. Loolu tamit dafay bokk ci loo xamante ni dina ko gën a motiver, parce que c'est la première fois mu def ndogu moom tam, comme ni mu ko waxee.
Non, encourageante xam nga lan la? Mooy déggante bi ñuy déggante, waxtaan bi ñuy waxtaan, ku ci nekk sa morom lu mu nekk xam nga ko. Waaw, encourageante nekkul ñëw taxaw nit ñi gis la, de loolu. Waaw.
D'accord. Alors Wally Ballago Seck, wax nañu ne dafa daal di créer benn studio boo xamante ni salle de répétition la ko def, boo xam ne dina leen soxal. Alors ak polémique bi nga xamante ni jur na ko, ñenn ñi ne peut-être Wally Seck daf ko def juste que pour wane dooleem, ñenn ñi ne Wally daf ko def pour ñaawal waa Subatel. Lan ngay tontu ci loolu?
Ñenn ñan la? Ñenn ñooñu ñan la?
Waaw, bëri nañu, bëri nañu.
Waa fii Waa léegi dama lay waxaat mu leer.
bëri nañu.
Fii amul lu fi nit di def te du am li nga wax nii, ñenn ñi gisee ko nii, Ñenn ñi gisee ko nii.
am polémique.
Loolu moom kenn mënu ci dara. Réew mi Sénégal dem nañu sax ba ñuy wasifa, ñun leen yéen pourquoi ngeen di wasifa? Am na wala amul? Du gis ngeen ko fii, amul lu nit di def te am ñu ko gisee négatif, am ñu ko gisee positif. Yow nag li tax ngay def yaa ko xam. Bu dee sa borom a tax ngay def, yaa ak sa borom xam ngeen.
Mais lu tax mu def affiche, def ci artiste yu bëri, am benn artiste boo xamante ni sénégalais dañu remarqué ni def ko, muy Pape Diouf?
Waaw, loolu da ngay dem laaj ko Wally. Ah, mu tax mu def nga wax Wally def du Benjamin, dama laaj ko Wally.
Gis nga ko wala gisoo ko?
Gis naa lan? Gis naa lan?
Gis nga affiche bi?
Non, xam nga tey Wally, yéen foog naa vidéo boobu sax seetaan ngeen ko. Wally wàcc na dugg ci studio bi, ñu koy présenté, ku def nu ñu koy présenté. Wally dafa am ñu ko gérer ay mbiram, dafa am ñoo xam ne ñoo ne ci ginnaaw di defar, ñoo defar décoré ba mu rafet, ñu woo ko ni ko kaay xool. Yéen gis ngeen Wally ñëw ci di xool, di sigi, di xool, diw moo ngi nii, diw ngi nii, diw ngi nii. Donc loolu rek pour venir ni xanaa du moom moo doon def.
D'accord, c'est très important. Alors ban réponse ngay joxe tey ci li nga xamante ni moom moo am ci diggante Wally Ballago Seck ak Adamo? Parce que nag yow itam fan yi passé gis nañ la nga def benn sortie di dal ki nga xam ne moom mooy Dame Sène, ne le fait que lan moo tax mu génn di wax ni Adamo bu dalee ci kaw Wally du ngeen génn tontu gi ni mel, mu naqari la. Gis nañu Adamo dal na seen patron muy Wally Ballago Seck, lan ngay tontu ci loolu?
Dame Sène mosuma dal ci kaw. Non, non.
Li nga def noonu lan la ko?
Damaa wax sama gis-gis rek. Dama ko xamal parce que dafa laajte lu tax Adamo wax, waa Ramdaan waxuñu. Ma ne ko waa Ramdaan du ci lépp la ñuy wax, du lu jóg rek ñuy wax. Dama ko toon, waaw, dama ko toon loolu rek, mais Dame sama xarit la, sama frère la, sama mbokkum taalibe la, dañuy déggoo maanaam moom.
Alors li mu dal ci kaw Wally Seck ne dafa doon takk soxna, te moom mi nga xam ne moom mooy Wally, Adamo fu nekk taxawu na ko fa, lu nekk jàppale na ko, mu am bésam, Wally xeebal ko ko, ñëpp def vidéo ba mu des moom.
Waa léegi nag yow fi mu ne nii génn nga koor.
Dinañ si ñëw.
Génn ndogu.
Waaw.
Génn sëwru Ramadan.
Ci koor la bokk.
Ah, déet, yaay wax leneen yow bañ nga ba da nga ni fan yii paase nga wax, li paase nag paase na.
Mais lu tax doo si wax? Mais est-ce que du tey li nga def nii day répondre ñi nga xam ne dañu naan Ramdan amuñu fitu tontu Adamo, rawatina suy jàll baat Wally Seck?
Waaw, dañ ko ragal. Waaw, dañ ko ragal.
Baat dalaa yoral audio.
Waaw, dafa yor suñuy lomotif. Waaw, dañ ko ragal loolu la.
D'accord.
Sëñ Fallou, ñu gis la ci série bi di Bété Bété, nga nekk ci borom këru Bassine. Lan moo la boole ak série bi?
Waaw, loolu dinaa ci tontu après, mais après koor gi.
Mais dañ la ci gis kay, faaw nga wax ci léegi.
Waaw. Waaw, non, gis nañ ma ci te tam def naa ko avec plaisir. Mais pour tas ko, ñu wax lu tax ak ni mu demee ak li ma ci dugal, loolu damay préférer ñu bàyyi ba après lii. Ñu jël benn jour ñu toog waxtaan ci ñoom Adamo, ñoom lii lépp.
Mais bu ñu ci gisee daf ñu bett parce que Fallou ko xam-xam ko Gladys la.
Ah, ak
Ah, mais Fallou bu ñu ko gisee si beneen façon tamit dañ koy laajte lu waral loolu, parce que série bi bari na ay coow diggante ñeeño, diggante géer, diggante géwal.
Xaaroo ko woon foofu quand même. Ak
Nga ñëw ñu ci tuuti rek lan moo tax loolu.
Waaw, bette bi mu bette, loolu foog naa loolu mooy art. Artiste dafa da ngay teg surprise, comprendre, da ngay bette, loolu la. Mais li nga laaj baax na, mais après laa ci mën a tontu. Waaw, incha Allah.
Ndax théâtre passion la ci yow?
Après laa ci tontu.
Ah bon, lu tax Wally demul palais? Président Macky Sall honoré na Viviane, honoré na ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Dieye Faye. Wally Ballago Seck def na album international, vraiment sénégalais yëpp di ci coow. Président Macky Sall honoré wu ko. Tey lan nga jàpp ni moo waral tey ñëpp dem palais, mais Wally Ballago Seck bokkul ci ñi dugg ci biir palais bi?
Waaw, mais sànq ci sama biir wax maa lay wax ni la Wally mi ngi France nii may wax ak yow ni nekku fi.
Ah, mais président Macky Sall woo la ne la dama lay honoré, war nga mën a dagg billet ñëw.
Waaw, non,
Wala président ko woowul?
Est-ce que woo nañ ko?
Waaw.
loolu tam ba tey question Wally la, loolu Wally ngeen koy laaj.
Ah. Aha.
Waaw,
Mais en tant que Faramareen, en tant que koo xamante ni acteur nga ci biir Raam Daan, tey loolu deful dara si yow?
en tant que Faramareen xam naa ni président Macky Sall papa Wally la, te sekk nañu lu ne, sekk nañu lu ne. Wally Sénégal la, Wally àdduna la, ñëpp ko bokk. Waaw, fu ngeen gisul Wally rek xam leen ni leneen la, waaye du dara. Waaw,
Alors le 27 au CICES, le grand retour, duñu wax Wally mais Faramareen la ñuy wax, lan ngeen di waajal?
incha Allah. Waaw, ñu ngi waaj bu baax a baax a baax. Waaw, gars yi dinañ gis lu bees tàkk. Waaw, lu bett ñëpp. Waaw, incha Allah.
Wala nga jàpp ni président Macky Sall dafa jàpp ni peut-être Wally defu fi lu ñu koy honoré?
Da nga jàpp ni
Waa président Macky Sall dafa jàpp ni Wally defu fi loo xamante ni vraiment war nañ ko mën a takkal daal médaille. Ouais.
waaw fii Sénégal kenn daa mën a def dara ci artiste tëb Wally.
Ah, rawatina album international mu génne.
Waaw, moo tax man la yow jëlee ko positif rek, Wally newu fii déjà.
Ah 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 ah, luy loolu président Macky Sall war na ko war a mën a woone ko dama lay honoré, parce que loolu artiste bu nekk ñaan nga ko.
Waaw, ku la ne woowu ko, ku la ne woowu ko léegi.
Ouais. Ah, de bu ko woowoon moom ñu gis ko pale moom. Ñoom Souleymane Faye, artiste yu yàgg yooyu daal lañ fa gis, ñoom bu woo na leen.
Wally mi ngi France, nekku fi, mën nañ ko woo duñ ko jot, wala ñu woo ko jot ko te du mën a bàyyi ca la mu ne, parce que xamoo lu muy def France.
Wala photo bi lay daw. Ama gars yi dañ moom jamono yi passé gis nañ lu ko daloon ci digganteem ak Amadou Ba, coow li bari na lool. Ñu ne Wally dafa cuubu, dafa teel a cuubu.
Wally Amadou Ba.
Photo yi gars yi ne Wally dafa cuubu, Wally dafa dem wala.
Yàlla suñu borom may ñu kooru jàmm, kooru xéewal, kooru sutura.
Waaw.
Ah, dugg nañ ci ba tey la 20 fan, Yàlla ñu gën a kàttanal, ñu mottali fukki yi te mu nangu ñu lépp luñ ko jaamu.
Waaw, mu des ñu diis.
Macha Allah.
Yaa rabbi,
Alors
Barke.
jaajëf sëñ Fall.
nan nga fas yéene séddalee ndogu bi ak say xarit, say doomu ndey?
Waaw, ñu ngi ko doon defee rek, jóg dox dem ba taliba, partagé ak gars yi ak suñuy mbokk ak suñuy xarit, suñuy fans. Waaw, di gërëm waa Benjamin Family, parce que tey lii ngeen di gis yëpp Fallou Benjamin da ciy ànd rek, waaye fans club la boo xam ni léegi ñu def ak man 10 ans, xam nga, ànd ak man safar, weeru koor, lépp ñu ànd ko ak man. Ñooy ko def seeni cotisation, ñooy jënd seeni nag, ñooy jënd seeni xéewal, ñooy jënd seen lépp. Di gërëm président bi Mass Koki, di gërëm tam présidente Benz Family Diaspora Max Lalion, di gërëm ñi ci groupe ba ñëpp, di gërëm Benz Family tam ñi ci biir ak ñi ci biti ñëpp, ku ma gis ak ku ma gisul ñëpp, maa ngi siyaat ñëpp, di bëgg ñëpp, di bëgg samay soppe.
Waaw, di leen wax ni tamit Fallou Benjamin ñu ngi waaj bés bu mag incha allah, muy la nuit du Marimba fii ci arène nationale incha allah.
Arène nationale bi nga jël.
Waaw, fii ci arène nationale.
bii ni mu ak ni mu toll. Rëy na de.
Waaw, Faramareen dafa rëy. Faramareen daa rëy incha allah. Maa ngi ciy woo ñëpp di wax ni nañ ko wàcc. Ñu ngi ci koom léegi léegi bu ci kanamee dinañ ci commencé communication bi ba ñëpp ñi ko war a jot jot ci incha allah.
Soobee Yàlla, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ay ci xew, merci.